ذي الجود والعفو مع المصطفى والله كل مولد الصفي. وسعت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله كل مولد الصفي. وسعت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله كل مولد الصفي. وسعت مع المختار بالله وحده عليه سلام من به قد ما لحمي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. إليك تبت توبة نصوحا واجعل لساني في الرضا فصيحا. Mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyoo bi gën a tedd te mooy asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñuy dellu di santal Yàlla subhaanahu wa taala, tey julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di santati bu baax Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, tey ñaanal mboolem njabootuk sëriñ bi yëpp, te jiital ci Cheikh Sidil Muxtaar, di ko ñaanal suñu borom gën a dëgëral taxawaayam ba naa li nga xam ne naalal na ko lislaam, rawat na yoonu sëriñ bi, mu àggale ko fu kawe njortam te mu ànd ko ak nun. Mbokk yi, ñu dellusiwaat ci seen jotaay bi nga xam ni moom ngeen ñu miin, ñu baaxoo ko ànd ak yéen, di seen émission bi nga xam ni saa yu nekk ñu ciy ànd ak ay boroomi xam-xam yoo xam ni miin nañu leen ci tasaare lislaam, rawatina njàngaleem sëriñ bi. Tey nag ñu ànd ci ak sunu sëriñ, Sëriñ Abo Mbàkke ibnu Sëriñ Mahamadul Muntaxa, di suñu wëllëre, di suñu lépp, di boroom xam-xam. Xam naa bala ñoo dugg ci waxtaan wi, dañuy bàyyi rek mu nuyu ak mbokk téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi seetaan seen télévision Mafatihul Bichri. Kon sëriñ bi, dafa dal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Thabbit janaani wa saddid mantiqi wa qini laxnan bi i'daami ma qad kaana wujdaana. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wa zid baraa'i. Sëriñ Thierno, ñu ngi lay fay ab nuyoo, di nuyu téléspectateurs yu Bichri TV yëpp, te di ñaan waxtaan wi nga xam ne ci la ñuy bëgg a dugg, suñu boroom defaral ñu ko mu nekk loo xam ne day sell suñu diggante ak moom, tamit mu defal ñu ko mu nekk ab liggéeyalu Sëriñ Tuuba. Te yéen tamit, yéen waa Bichri TV ak ñi ci yëngu ñëpp ak ñëpp ñuy tasaare lislaam, suñu boroom defal leen li nga xam ne moom la sëriñ bi doon ñaanal ñi nga xam ne dañuy yittewoo di ko liggéeyal, te liggéeyal Sëriñ Tuuba mooy tasaare lislaam, te loolu mu ñaanal ko suñu boroom, te suñu boroom may ko ko, mu wax ko ne: waqdi xawaaij alladina daamu fi xidmati wa hab lahum ma raamu. Mu ne ko: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan, te kenn ku ne xam ne sëriñ bi lu mu ñaan suñu boroom subhaanahu wa taala rek defal na ko ko. Mu wax ko ne: suñu boroom, maa ngi lay ñaan nga faj aajo ñi nga xam ne dañoo sax ci di ma liggéeyal, rawatina ñi nga xam ne dañ koy liggéeyal te di ko sellal seen diggante ak seen boroom. Mu waxaat feneen ne: wa kullu man xadamani aw zaara fa najjihi waghfir lahu aw zaara. Loolu tamit muy geneen ñaan goo xam ne sëriñ bi daf koy ñaanal ñi nga xam ne ñoo yittewoo di ko liggéeyal. Te ni ma ko waxee sànq, liggéeyal Sëriñ Tuubaa mooy liggéeyal Yàlla, mooy liggéeyal yonente bi. Kon daal, suñ Thierno, xam naa ne boo gënee kii ñu dugg ci waxtaan, incha Allah.
Jërëjëf sëriñ bi ci nuyoo bu am solo boobu nga xam ne ubbee na ko. Mbokk yi, xanaa saa yu nekk rek ñu leen di jaajëfalaat ci safoo bu ngeen di safoo seen télévision Mafatihul Bichri, di ñu topp ci mbooleem jotaay yi nga xam ne ñu ngi koy amal. Tey nag ñu ñëw ngir waxtaane waat saa yu nekk ni mu leen koy waxee thème bu am solo ba tey yoo xam ni yitteel na, ndax thème yi nga xam ne moom lañ fiy jàllale day yoo xam ni mënta ñàkk ci.
Dundub jullit bi, rawatina ab murit, ndax murit moom mooy dëgg-dëgg lislaam. Thème bi nga xam ne moom lañu war a waxtaane tey nag mooy kasbul halal, mooy fàggu lu lew. Fàggu lu lew nag war na ci képp koo xam ni kuy dund la ci tey doon ab jullit, waaye nag rawatina nag ci ab murit. Te loolu danañ ci am ay leeral incha allah bu ci sëriñ bi ñëwee incha allah. Xam naa ni sëriñ bi, bala ñoo dugg rek ci li nga xam ne sëriñ bi soññee na ko ak wax ko, mooy nga taarifal ñu, mooy xamal ñu place bi nga xam ne am na ko ci biir lislaam ak dayo bi nga xam ne lislaam jox na ko ko, ñu xam ndax farata la, am sunna la, am luñ sopp la, wala nan la ko lislaam gisee, sëriñ Abo.
Waaw, sëriñ Thierno, kon xam naa ne mbir bala nga si tàmbalee wax dana baax nga def ko li ñuy wax taarif ko, maanaam définir ko wala wax ni nga xamee ne noonu la ko li ngay waxtaane gisee. Ndaxte waxtaanuñ ci liggéey rek ni ko ñëpp gisee, waaye dañuy waxtaan ci liggéey nan la ko lislaam gisee, mooy al kasbul xalaal fil mawdu al islami, nan la suñu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne moo indi lislaam nan la waxe lan mooy liggéey, te yonente bi jottali ko, boroom xam-xam yi jiitu woon tamit ñëpp jottali ko, leeral ko. Kon loolu noonu buñ ko waxee dañuy wax ne rek liggéey wala alkasbul xalaal mooy lépp loo xam ne nit ki def ci yëngu, te yëngu googu mu jublu si li nga xam ne maanaam mooy dundal suuf si, maanaam masuliya bi nga xam ne muy responsabilité bi nga xam ne bi suñu borom wàccee suñu maam Aadama, nga xam ne ci li nit ñi ñëpp jóge, dafa am lu mu leen teg ci seen kaw, muy ñu war a dundal suuf si, fexe ba àdduna bi di dox, ndaxte loolu mooy li nga xam ne moo war a am. Loolee nag lépp loo xam ne nit ki daf ci yëngu ngir man cee amee dara, wala mu koy def ngir joxe wàllam ci dundal àdduna boobu ak fexe ba mu jëm ci kanam, loolee noonu danañ ko tuddee liggéey. Waaye nag bu dee ci lislaam dafa am leneen lu mu ci dolli, mooy day dëppook li ñuy wax ad-dawaabit ash-shar'iyya, mooy norme yi nga xam ne moom la sharia tëral, nga xam ne mooy charte yi nga xam ne maanaam bala ñoo wax lii ab liggéey la ci lislaam, charte yooyu yëpp daf caa war a daje. Loolu mooy ad-dawaabit ash-shar'iyya. Yooyu nag yu bari la, danaa ko wax ci ay niqaab, ci ay tomb. Bi si njëkk mooy comme niñ ko xamee ci lislaam, jëpp jëf ju mën a doon, bala ñuy wax naan maanaam jëf la joo xam ne ju charia reconnaître, day ànd ak yéene. Maanaam lu mën a doon, boo julli sax boo ca duggoon di ko def nañ koy defee ba mu àgg, waaye yéene woo ca julli, dootu dee su ko tuddee julli. Noonu tamit la demee, maanaam liggéey boo ciy dugg dafa war a nekk loo xam ne danga ci yéenee am ngërëmul suñu borom ak jëfee ndigalul suñu borom mi nga xam ne moo ko digle. Te loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci ab xadis boo xam ne néewaana kuy wax ci lenn ci lislaam te tudd ko, ndaxte mooy fondement wu lépp, muy innama al amalu binniyat wa innama li kulli imri'in ma nawa. Loolu day tegtale ne kon ab liggéey ak lu mën a doon, bala ñu ko nangu ci sharia day dëppoog ni ko sharia bëggee. Te loolu li ci jiitu mooy mu yéene ca am ngërëmul suñu borom ak topp ca ndigalul suñu borom. Waaye ba tey liggéey boobu bokk na ci charte yi nga xam ne lislaam daf koo tëral ngir mu war caa daje ñu doog ko mën a tudde ab liggéey ci lislaam, muy maanaam mbir moomee nga xam ne ci la nit ki di yëngu, Day dëppoog charia, maanaam ci jëmmi liggéey bi mu nekk loo xam ne lu ñu daganal la, lu ñu daganal, ndaxte bariwaane lu ñuy tuddee liggéey ci lu génn charia, maanaam ci tubaab yeeg wala ñu gëmul lislaam. Waaye bu dee ci lislaam du ko mën a tudde ab liggéey, ndaxte charte yi nga xam ne wala shurut yi nga xam ne moo war a daje ñu doog koo tudde daf caa manqué. Waaye ab liggéey tamit dara mën naa nekk loo xam ne charia jàppe na ko ab liggéey, waaye ci biir loolee mu amaat yeneen yoo xam ne dañ koy tere, nga xam ne lépp lu ca dugg rek charia dootu ko jàppeeti ab liggéey. Lu mel ne man ngay commerce def tijaara, waaye ci biir tijaara bariwaana luñ ciy tere loo xam ne boo ko sa dugalee rek charia dootu ko jàppee ab liggéey, ndaxte charia nanguwu ko. Bokk na ci yooyu noonu, maanaam nit ki nga xam ne muy liggéey mu ci bàyyi xel suñu borom ci fu mu ca toll. Waaw, maanaam nga xam ne lu mu cay def rek da ciy bàyyi xel ne suñu borom kat mi ngi koy gis te moom la ci sàkkoo ak fayam. Ndaxte suñu borom dafa wax ne alladi xalaqa al mawta wal xayaata li yabluwakum ayyukum ahsanu amala. Maanaam dama bind nit ñi dund ak dee ngir ma nattu nit ñi ba xam kan moo ci gën a rafetle jëf. Loolu suñu borom moo ko wax ci aaya jooju. Waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tamit wax ci ab xadis ne inna Allaha yuhibbu ida amila ahadukum amala an yutqina. Maanaam suñu borom dafa bëgg yéen mbindeef yi lu ngeen mën di jëf ngeen dugal ci ak rafetal, maanaam jëfe ko na nga xam ne moo gën a rafet. Loolu day tegtale ne maanaam fugloonteeg suñu borom wala di bàyyi xel ci looy def ci lu mën a doon, di ci bàyyi xel suñu borom, loolu mooy tax nga mën ci am ngërëmul suñu borom. Bokk na ci yooyu tamit nit ki mu bañ a topp ab liggéey wala lu mu mën a doon ba nga xam ne day tax mu sàggane yeneen waajibaat diini yeey, maanaam yi nga xam ne ay warteef la ci diine. Lu mel ni nit ki mën ngay liggéey ci liggéey bu mu mën a doon, moo xam da ngaa nekk ci tool ya di bay, wala nga nekk ci bureau di liggéey, wala ngay commerce, maanaam julli mën na laa def ci biir julli gi, ci biir liggéey bi. Waaye maanaam liggéey ba neex wala dox ca jamono jooju ba tax nga bàyyi loolu kenn waru koo def. Kon bokk na ci charte yi nga xam ne tamit lislaam daf koy tëral muy tax mbir mu koy woowe ab liggéey, nit ki koy def day bañ a sàggane maanaam waajibaat diine wala warteefi diine yi nga xam ne moo koy fekk ci liggéey boobu. Bu ko ca fekk rek mu def ko ba pare doog a dellu ci liggéey boobu. Moo tax suñu borom wax ci ab aaya ne rijaalun laa tulhihim tijaratun wala bayhun an dikrillah wa iqaami salaati wa itaai zaka yaxaafuuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Maanaam dafay tagg mu ne ay nit ñoo xam ne lu ab jaay ak jënd neex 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 wala jamono ja ñuy liggéey lu nit ñi di sàkku ci la ñuy liggéey ngir mu ne ngay jaay nit ñi jënd lu ñu bari bari du tax mu dox seen diggante ak fàttaliku suñu borom subhanahu wa taala, ak bu julli jotee ñu def ko, waaye bu natt asaka jotee ñu def ko. Suñu borom waxaat tamit ci beneen aaya ne yaa ayyuha alladina amanu ida nudiya lis-salaati min yawmil jumaa fasaw ila dikrillah. Xam ngeen ne jullik àjjuma dara gënu ko féete kaw ci julli yi. Te suñu borom daf caa wax ne bu ñu noddee maanaam ni ngeen bàyyi lépp lu ngeen doon def, lu mu mën doon ci ab liggéey ngeen dem ca. Kon loolu day tegtale maanaam li ma doon wax sànq ne liggéey warul tax nga sàggane yeneen Warteefi diine yi nga xam ne moo la cay fekk. Ndaxte julli dafa am solo. Te yonente bi dafa wax ci ab xadis ne awwalu maa yuxaasabu bihi al abdu yawma alqiyaama as-salaa, fa in saluhat faqad aflaha wa anjax, wa in fasadat faqad xaaba wa xasir. Maanaam nit ki bu faatoo, li nga xam ne moom la ñuy njëkk a jël, maanaam bu fekkoon daay dafa am ab liste bu ñu war a xool ci moom ngir mën koo boole ci nit ñu baax ñi wala ci ñi nga xam ne safaan ba lañ nekkoon, mu ne julli loolu ya moo ca njëkk. Buñ ko xoolee mu mel na ko suñ borom bëggee woon ci ak sellal, ci ak lépp, ñu bàyyi ko mu daal dem, ñu boole ko suñu baax. Waaye buñ ko xoolee tamit maanaam melut nam war a mel, kon day mel ne day far ñu mujj bàyyi yépp far, nga xam ne du jar sax ñu koy xool. Waaw, kon loolu day tegtale am solo gu am solo. Sëriñ Tuuba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul loolu mi ngi koy wax ci ñaari bayit yoo xam ne daf say wane maanaam yitte joo xam ne doomu aadama wala ab jullit war na koo jox julli. Mu wax ne man shaghalathu salaatu an il ashyaai intafaat biha wa bil ashyaai, wa man ishtagalathu al ashyaau an salaati la yantafiu biha wala bil ashyaai. Maanaam dafa wax ne koo xam ne lépp lu muy def bu ko ci waxtu julli fekkee, maanaam julli ga day dox digganteem ak loolu, mu ne dana am yoolub julli waaye dana am yoolub loolee nga xam ne waaw moom la bàyyi tamit, dara du ko ca raw. Niki noonu ak koo xam ne tamit dafa def safaan bi, maanaam bu nekkee ci dara ba julli fekk danaan ah julli waxtu bi kat moom naa bàyyi ba lii, ndaxte lii bu ma rawee maanaam waaw dootuma ko def. Mu ne loolu ak ku koy def njariñu julli, maanaam la nga xam ne moom la ñu war ci am ci julli dana la raw, loolee nga nekkoon tam dox si diggante ak julli tamit doo ca jariñu. Waaw, kon daal sëñ Thierno, xam naa ci tàmbali bi maanaam waaw xam naa ñu dolli ci lu mel ne wax lan mooy maanaam xukmul kasbil xalaal, maanaam lan mooy ab xukkam, ndax waajib la wala mu baax la wala yooyu. Maanaam ci lislaam dañuy jàpp ne liggéey dafa nekk waajib, ndaxte ci ulama ul usul dañuy wax ne maa laa yatimul waajibu illaa bi fa huwa waajib. Maanaam bu fekkee ne dara dafa nekk lu mënta ñàkk te faaw bala nga koo mën a def daa am foo jaar, foofee ngay jaar moom tamit day yor même atte bi fa nga jëm yor, ndaxte am mënul ñàkk. Waaw, waajib maanaam mooy loo xam ne maanaam day mel ne mënta ñàkk, comme niñ koy waxee ci fard wala yooyu, ci gàttal loolu lañ koy tuddee. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne maanaam talabul xalaali faridatun ala kulli muslim, fexe ba am loo dundee dafa war ci bépp jullit. Sëriñ Tuubaa tamit wax ko ci benn bayt, tënk ko ci wax yonent bi doon ne wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi xayri wahami. Kon loolu buñ ci sukkandikoo, ndax li ma doon wax ne day nekk waajib, ndaxte nit ki tey bu bëggoon a julli faaw mu fexe ba am loo xam ne ci lay mën a dëgërloo ba mën a def maanaam yi nga xam ne mooy julli gi wala jaamu yàlla gu mën a doon. Te loolu mënu ko am lu dul ne li nga xam ne maanaam moom lay dugal ci biiram waaw ba mën a def loolu day nekk lu lew, te lu lew loolu ñaare kenn mënu koo am ci te demoo nga wuti ko. Kon loolu day mel ne du mën a tey ñàkk. Nit tamit tey bu jógoon di def jaamu yàlla gu mën a doon yu ci bëri, rawatina julli, dana suturaal awraam. Nit daa war a suturaal awraam, te suturaal awra tamit day mel ne Nit ki ci liñ baaxoo, nit ki balaa mën a am lu ko koy may faaw day yëngatu, te yooyu yëpp dafa nekk ay waajibaat. Nit ki noonu boo yoroole woon bor tey war nga koo fay. Te comme ni ma ko waxee woon sànq, ñaare nit lu ci bari du am lum liggéey. Kon yooyu yëpp day wane ne ay warteef la yoo xam ne bala nga koo mën a def day mel ne da ngay jaar ci liggéey. Kon liggéey boobu ngay jaar moo tax du mën a ñàkk, ndaxte yee day topp yee nga xam ne mënta ñàkk ci nit. Ni ko noonu sëñ Thierno, dinañ wax tuuti ci maanaam place bi nga xam ne maanaam moom la liggéey am ci lislaam. Ndaxte dañuy wax ne bari la ak tudd dara day wane place bu mag bi mu am. Te loolu boo ko xoolee ci liggéey dañ ko tudd ci alquran lu bari. Dana am lu mel ne 359 aaya yoo xam ne suñ borom da ciy wax lu jëm ci wàllu liggéey wala nan la nit ki def ba am lu lew. Loolu mën nañ cee jël suñu borom wax gi wax ne fa ida qudiyati salaatu fantashiru fil ardi wabtaxu min fadlillah. Su fekkee ne julli daal li muy baax baax ak li muy am am solo, su fekkee ne pare ngeen ci nag, mun a tasaaroo leen ci suuf si nag ngeen wuti lu ngeen am. Loolu aaya jooju loolu la ci wax. Waaye mu waxaat ci beneen aaya ne laysa aleykum junahun an tabtaxu fadlan min rabbikum. Loolu mi ngi koy wax ci aj. Kenn ku ne xam na ne aj ci dafa bokk ci arkaanul islaam yi. Waaye suñ borom fonk gum fonk liggéey tax na ne na bu ngeen koy def may naa leen ngeen ci liggéeyaale di wutaale lu ngeen am. Moo tax man ngay aj di defaale commerce wala di def liggéey boo xam ne daal sharia nangu na ko. Loolu day tegtale rek maanaam ak gëddëgu suñu borom jox liggéey. Dinañ gisaat feneen mu ne huwa alladi jaala lakum al arda zalula famshu fi manakibiha. Maanaam dama leen a defal suuf si mu tàlli ñareet ngeen mën koo jëfandikoo. Mu ne kon comme defal naa leen ku leen nag, fexe leen dugg ci suuf si, ngeen fexe koo jëfandikoo, exploité ko, fexe ba man see jariñu. Liggéey boobu tamit sëñ Thierno dinañ ci wax ci xekma bi, maanaam li nga xam ne moom lañ mën a gis ci ne lu tax suñu borom def ko mu nekk waajib ci nit ñi. Ndax kenn ku ne xam na ne ni ma ko waxee woon ci tàmbali ba, suñu borom dafa waxoon malaayka ne leen danaa indi ci kaw suuf ak koo xam ne moo ma fay nekkal. Te nekk gi ci kaw suuf nag, li ci jiitu mooy fexe ba suuf si maanaam ñu développé ko, ñu li fi nekk ci ay jumtuwaay suñu borom wàcc ko fi, moo xam ressource naturelle yi fi am la wala yëpp rek, ñu fexe ba jëfandikoo ko. Loolu boo xoolee àdduna bi looloo ko indi amu agsi fii mu tey, amu agsi fii mu agsi tey. Maanaam suñu borom ci aadama la waxoon ne ñii kat mu leen fi indee dañuy nekk xalifa ci man, ñoo ma fiy wut. Waaye ci biir bëgg gum leen bëgg dimbale daf leen a xamal yu bëree bëri ba nga xam ne bu ñu agsi suuf gi na malaaka yi jàppoon ne dañ ko yàq, suñu borom xamaloon leen ne ñii kat buñ dikkee dañ koy defar. Kon loolu defar googu kenn ku ne am na ci responsabilité, ndaxte ñun ñëpp ci aadama lañ jóge, te masuliyatul wax xilaafa boobu ñun ñëpp lay gàllu ci sunum ndodd. Loolu dinañ ko gis ci suñu borom di wax ne wa id qaala rabbuka lil malaikati inni jaa'ilun fil ardi xalifa. Foofu la ko suñu borom di waxee. Waaye tamit bokk na ci xekma bi nga xam ne moo tax suñu borom def liggéey mu nekk lu war si doomu aadama yi. Bu fekkoon ne lépp dafa am rek, maanaam kenn ku ne loo bëgg am ko saa ngay def dara, kon day mel ne maanaam xilaafa googu ak ni suñu borom bëggee ñu dundal suuf si, loolu day mel ne du mën a te am. Te tamit day tax nit ñi ñu bari si ñoom kon danañ beew. Loolu suñ borom da koy wax ci aaya walaw basata allahu rizqa li ibadihi la baxaw fi l ard walakin yunazzilu bi qadarin ma yasha innahu bi ibadihi xabirun basir. Loolu suñ borom daf fee wax ne bu fekkoon ne Dafa jox ñëpp kenn ku ne loo bëgg nga am ko rek. Kon ñu bëri si nit ñi dañuy be, waaye mooy xool kenn ku ne la yeyoo ci moom mu jox ko ko, la nga xam ne moom la mënta ñàkk mu jox ko ko. Ndaxte nit suñ borom mën na ko cëre la dara ci kaw suuf mu xeeb ko, te fekk na loolee mu ko jox bariwaana ay nit ñu bari ñoo xam ne bu ñu sañoon dañ ne siiwa am ko te mënuñ koo am. Kon loolu doomu aadama bi dafa war a doyloo li nga xam ne moom la ko suñ borom jox, xam ne suñ borom moom moo ko bëggee noonu, mooy séddale kenn ku ne xam na la baax ci moom mu jox ko ko. Loolu moo tax doomu aadama bi lu muy dugg sax, yonente bi comme ni mu ñu ko jàngale, da ngaa war a def istixaara, maanaam tànnloo suñu borom. Boo ko tànnloo lu mu la tànn rek nga gërëm loo ko ànd ci. Waaye bokk na ci loolu tamit, maanaam ñu bëri ci doomu aadama bu fekkoon soxlawuñu dara rek dañuy daal di beew, comme ni ko suñu borom waxee, innal insana la yatgha an ra'ahu staghna, loolu la suñu borom wax. Kon suñu Thierno daal xam naa ci ab tënk ci loolu ñu yam foofu ba ñu beneen laaj incha allah.
Jërëjëf sëriñ bi ci leeral gu am solo gi nga xam ni def nga ko ci taarif bi, xamle lislam, maanaam ni mu gisee liggéey, li mu tudde liggéey ak li mu ko dul tuddee, nga xam ni boo dee liggéey liggéey bu daganul du ko jàppe moom ab liggéey. Loolu ak boo nekkee ci biiru liggéey it, waajibaat yi nga xam ne war na la, muy farata yi nga xam ne war na la nga war koo joxe, yooyu yëpp it mu doon loo xam ne lislaam da koy bàyyiloo ki nga xam ne mi ngi ut alal. Andi nga it ci atte yi nga xam ni am na ci, nga xam ni lislaam dafa wax ni waajib la, maanaam lu mënta ñàkk la, loo xam ni mënta ñàkk ci nit ki, faaw mu fàggu ko. Bu andi nga it loolu bërëb bi nga xam ne am na ko ci lislaam, maanaam tolluwaay bi nga xam ne am na ko ci lislaam, tam gis ni indi na ci ay aay yu bare bari ci bu dee ci alxuraan, nga xam ni 300 lu ëpp 300 aaya ak jàpp lu teg indi nga ko ci yoo xam ni suñ borom wax na ko ci liggéey ngir dayo bu mu ko jox. Loolu it day wane liggéey am gum am solo, waaye it boo ci nekkee waroo bàyyi yi nga xam ne suñ borom digal na la ko. Bu ñu seetee it liggéey daa bokk ci yi nga xam ne sëriñ bi da ko favoriser ci biir mbiram, maanaam ni mu tëralee aw doxalinam da cee favoriser liggéey lool, ba ci soññee wax ci lu bari. Bokk na ci yi gën a ñu seetlu nga xam ne moo gën a fës ba nga xam ne mënoo tudd ñaari baat, boo doon wax ponk yoonu murid mënoo tudd ñaar te tuddoo ko, te mooy fàggu lu leew, te mooy liggéey boobu. Kon xam naa da ngay dikk ci kon sëriñ bi ni nga xamee ni dox na ko ci mbindam, ci ay soññeem ak dëgg bëggum bëgg taalibe yi fonk liggéey. Bismillah.
Waaw, kon sëñ Thierno, sëriñ bi comme ni nga xamee ne ni la fàggule taalibe yi ay leeral wala ay bind yoo xam ne ci lépp loo xam ne jullit bi mënu koo ñàkk mu xam ko rek, noonee tamit ci liggéey bi, maanaam ak ku yër ay bindam da nga ci fekk mu yittewoo ko lool, di ci wax lu bari. Lu waay gàtt dégg-dégg dana dégg ñu naan murit jaamu yàlla ak liggéey. Kon loolu day tegtale ne ca ci ñu ko njëkk a ànd ak moom jëm ca suñu borom, ñooñee daf leen caa teel a tàggat yi nga xam ne mu nekk ay concept yu ñuy wax naan buñ ci jaaree dana tax dootuñu soxlaal kenn dara, dana tax dootuñu jiggaani dara. Ba ko sëriñ bi di digle ak di def loolu, di gor ay àll ngir loolu mën a jàpp ni booba du tey, boobaak léegi mat na 100 at. Kon loolu day tekk na yoon woowu bu ci ñëpp jaaroon kon ba léegi weesu nañ fii bu yàgg. Loole li ci biir waxam yooyu nga xam ne dinañ ko wax, dinañ ko dégg muy wax ci ay bindam ne amal bitaalatu wa tadyi'ul umr fi gayri ma yaani fadaa'uhu yadur. Maanaam toog doo faste xànc ak moroom, wala toog ak loxoy kese, wala toog defoo dara. Mu ne loolu, te loolu mooy li ñuy wax chômage ci jamono ji ñu toll, nga xam ne ba sëriñ bi di xam ne jàngoro juy lor la, Loolu ba mu koy wax yàgg na lool. Nee na chômage jàngoro juy lor la. Te ku dem ci réew yi nga xam ne dañoo développé, xam ne fu chômage gënee bari rek, criminalité gën a bari, sàcc yi gën a bari, naxaate gi gën a bari, ñi naan ay toxicomane yi, ñi jëfandikoo ay dorog ak ay sàngara ak yooyu gën a bari. Kon loolu sëriñ bi loolu teel na koo xam, wax ne bitaala moom muy ñàkk liggéey, mu ne loolu jàngoro juy lor la. Loolu noonu la ko waxee ci bayt boobu may wax. Danañ ko gis tamit, maanaam jox yitte gi nga xam ne moom la joxoon yitte waxtu. Nga xam ne sëriñ bi ak ku ko xam ak ñi ko jege woon xam ne waxtu dafa nekk lu ko ñor. Ñu ko jege woon daawuñ ko jeexale ci lenn loo xam ne day tax bu waxtu bi demee du yóbbaale dara. Fu ñu toll rek ñu ngi daan kër kër yi di wut loo xam ne day tax waxtu buy dem yóbbaale dara. Loolu moo tax ci ay bindam danañ ko gis ne mu ne waxtu nit ki kat dara gënu koo màgg, dara gënu koo am solo. Mu ne kon na nga fexe ba di ko paasee ci loo xam ne lu am solo la. Te loolu bu weesoo jaamu Yàlla yi, liggéey rek la mën a doon. Waalam bi anna waqta shaxsin min aaz ashyaihi fa ashghilanhu bil aaz. Loolu la wax. Waaye ci ay bindam danañ gis mu ñuy leeral maanaam njeexit yu baax yi nga xam ne moom la wut lu lew di ko lekk di jeexital ci nit ki. Ak kenn ku ne xam na ne nit ki bu fekkee ne day lekk lu lew, loolu bu bëggee jaamu Yàlla day yomb ci moom, ay cëram yëpp day woyof jëm ci loolu. Loolu daf koo tënk si wax ne iltamisul xalaala kulla saa bi aklihi yabdul huda wa taa. Nee na dee leen fexe di lekk lu lew ci bépp waxtu, ndaxte bu ngeen dee lekk lu lew day tax bu ngeen bëggee jaamu Yàlla mu yomb. Kon loolu day tegtale njeexit bi lekk lu lew di def ci doomu aadama bi. Waaye tamit ni nga xamee ne noonu la lekk lu lew di jeexitale ci doomu aadama bi, noonu la lekk lu xaraam tamit di jeexitale ci doomu aadama bi. Maanaam bu fekkee na dafa liggéey liggéey bu xaraam ba am ci dara di ko jëfandikoo, wala liggéeyut waaye lu mel ne dafa fexe ba am dara lu muy dunde waaye loola lewut, moo xam nu mu ko mën a amee, loolu day yóbbee nit ki, day jeexital ci moom ba nga xam ne du bu bëggoon a jaamu Yàlla day jafe ci moom. Waaye non seulement day jafe, du sax rek ne day jafe, waaye da ko du, bu ko defee sax, bu góorgóorloo ba def ko, du ko jariñ dara. Loolu sëriñ bi daf koo jàngal, mu wax ne ijtanibu aklal xaraami yaa mala falam yazal anil huda mukabbila. Mu ne moytu leen di lekk lu xaraam, ndaxte loolu daf leen di tënk ba du ngeen mën a jaar ci yoonu njub, du ngeen mën a jaamu Yàlla daal ci ak gàttal. Ñu gisaat ko ci ay bindam muy wax ne lekk lu lewkat maanaam dafay bégal suñu borom, waaye lekk lu xaraam ku ko def rek day bégal seytaane, seytaane day bég ci yow ba xam ne yow moom tànk lii nga lekk mu xaraam reesul, jaamu Yàlla mu maala moom, jaamu Yàlla moom doo ko def. Moo tax mu ne man akala alxalaala arda rabba, amma alxaraamu fa huwa yurdi alxibba. Loolu la wax, maanaam kon nit ki war naa fexe ba daal lépp lu muy jëfandikoo, moo xam di ci faj ay soxlaam wala mu koy lekk, mu nekk loo xam ne lu lew lay doon. Te ñaare lu lew nit ki néewaana mu koy amee ci lu dul loo xam ne ci ñaqu jëwam la mu amee ko ca. Moo tax sëriñ bi tàggatoon taalibe yi nga xam ne ñoo njëkk si moom ci loolu. Waaye sëriñ bi yemul rek ci moytandikuloo taalibe yi lu xaraam, waaye lépp loo xam ne sax dafa am shubha, maanaam ñuy nattable ne lii daal daa xaraam xaraam, mu ne loolu bàyyi ko fa. Mu ne laa tudxilil xaraama fil batni wala ma fihi shubhatun balil xilli wila.
Mu ne daal fexeel ba sa biir moom bu ci dugal lenn loo xam ne sax waxuma la lu xaraam, waaye lu lënt la loo xam ne ndax xamuñ dafa xaraam ak xaraam la, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe ne faman ittaqa shubuhat faqad istabraa li diinihi wa irdihi. Koo xam ne dafa fexe ba moytu yi nga xam ne moom la ñu tudde shubuhaat yi, mu ne dana ñoŋal diineem akub deram. Waaye nag wa man waqaa fi shubuhaat waqaa fil xaraam, koo xam ne lépp lu ñuy nattab la def xaraam xaraam mu dugg ca, na xam ne dana bari lu xaraam lool lu muy dugg. Moo tax sëriñ bi moytandiku loo. Nee na tamit day lekk lu lew, ndaxte lekk lu lew daf lay dimbali ci ak jaamu Yàlla. Boo lekkee lu lew, say cër dafay xëccu di mel ne luy dem ci bëgg a def lu baax, comme ni nga xamee ne boo lekkoon lu xaraam tamit dafay xëccu di la yóbbu ci def lu bon. Kon loolu fa kul xalaalan in aradta an tuti Allaha wa rasula ya hada al mutaa. Loolu la sëriñ bi wax. Mu waxaat ci ay bindam ne maanaam ak ab xam-xam lu mu bari bari akuk jaamu Yàlla bu àndut ak di lekk lu lew du jariñ dara. Laa yanfau al ilmu wala al ibada bil akli lil xaraami inda saada. Loolu la wax. Mu ne tamit képp koo xam ne dafa jaamu Yàlla ci lu xaraam, maanaam mel ne lam lekk ba tax muy mën a jaamu Yàlla, wala lam sol, wala bu doon dem fenn ngir jaamu fa Yàlla, moyen de transport ba mu jël lépp xaraam, jaamu Yàlla googu lu mu bari bari ak lu mu ci sonn sonn du ko jëriñ dara. Man bil xaraami abadallaha fala yakunu illa nadiman munsafila. Sëriñ bi tamit ci ay jamonoom mu nekkoon jamono joo xam ne ñu bari dañ daan wax ne dañuy tawakkul ba tax duñu liggéey, wala ñu ne dañoo ñoom daal ay zuhaad lañ, maanaam dañoo dëddu àdduna ba tax ñu toog rek duñ def dara. Sëriñ bi loolu bi mu xamee ci jamonoom ne lu bari la lu tasaaroo, dafa dikk maanaam mu jubbanti dégg-dégg boobu, ndax conception boobu nga xam ne moom la nit ñi nga amoon ci liggéey, daf ko ci wakkiirlu boog daf koo jubbanti. Mu wax ne bàyyi liggéey ngir wax ne dangaa wakkiirlu kat ba pare li nga xam ne moom la Yàlla xéewale ñiy liggéey nga bëgg koo am, wala nga leen di seeni soxla ñu la koy fajal, mu ne loolu jëfi dof la. Fa tarku kasbin li dia tawakkuli ma iltifaatin fi'lu xumrin injali. Loolu la wax. Mu ne kat liggéey wala wut lu leew dàqowul dara ak wakkiirlu. Nit ki man ngay liggéey waaye jotewul ak dara ak nga wakkiirlu ci sa borom. Maanaam looloo tax mu wax lan mooy wakkiirlu. Am na la wakkiirlu daal mooy ne da ngay dem liggéey, waaye loo am tamit nga xam ne suñu borom ci ak mbaaxam moo la ko may, loo ñàkk tamit nga xam ne moo la ko xañ te dafa gënut ci yow, te loo am tamit lu mu tuuti tuuti nga xam ne am na ku jóg di liggéey comme yow te mënu koo am. Moo tax mu wax ne waalam bi anna al kasba la yunafi tawakkulan la taku da itlaafi. Mu ne xasbuka min tawakkulin an la tara mujriya rizqika siwa rabbil wara. Mu ne daal ci wakkiirlu tamit mooy lan? Mooy ci biir ci bitti li nit ñi gis, maanaam da ngay def ni ñëpp yi def, di dem di wuti loo am, waaye nag ci sa biir xol nga bàyyee sa bopp ak suñ boroom. Moo tax mu ne fa zahiran takassab imtithala wa batinan istaslim ittikaala. Loolu la wax, ci biir gi na nga def ni ñëpp yi def, waaye ci sa biir ci bitti gi na nga def ni ñëpp yi def, di xëy di wuti loo am, waaye ci sa biir xol nag nga jàpp ne loo am suñ boroom la ko jox, loo ñàkk tamit moo la ko joxut. Mu ne tamit zuhdu boobu nga xam ne muy dëddu gi nga xam ne ñu bari dañoo jàpp ne boo dëddoo daal mooy da ngay toog doo def dara, foo toll di jaamu Yàlla, te dañoo xamul ne maanaam liggéey wut loo am bu dëppoo na ko sharia digalee ak jaamu Yàlla la, am nañ cee amee ngërëmul Yàlla. Ndaxte Ki toog liggéeyul, ki nga xam ne dafay dem di liggéey di ko def na ko charia bëggee, bu fekkee na mooy dundal kii toog di jaamu Yàlla fu mu toll ak kee moo ko gën, ndaxte kee ma nga boole ñaari jaamu Yàlla yoo xam ne ci biir li muy def la nekk, muy liggéey bi te du ko yàqal warteef, comme ni ma ko doon wax ci tam, warteef yi nga xam ne moo ko cee fekk yëpp moo ngi koy defee anam ware. Moo tax sëriñ bi bi muy leeral maanaam dëddu moomu, dafa wax ne dëddu daal mooy sab xol dañ si bañ a, da nga koy bañ a jubloole àdduna. Maanaam jublu àdduna mooy dem ba nga xam ne àdduna daf lay jiital, nga xam ne am àdduna da lay tax ngay jaay sa ngor. Maanaam looy dugg tamit la nga cey amee rek ngay xalaat, waaye sa diggante sa borom doo ko ci bàyyi xel. Maanaam loolu bañ koo def, loolu mooy ak dëddu. Maanaam waaye di liggéey, di wut loo am, di ko defee na ko charia defee, loolu mën nga koy def di am lala suñu borom di wërsëgale, te du tee nga bokk ci zuhaad yi, ndax sab xol àdduna jaralu la ngay def lenn loo xam ne day wuuteeg lu charia tere, day nekk lu charia tere bokk, wala loo xam ne sax ci aada rafetlu wu ko. Moo tax mu ne xaqiqatu zuhdi bi qawli man naqad tarkuka qasdaha bi qalbin li samad. Loolu la wax. Mu ne bokk na ci dëddu tamit loo am nga bañ di bég ci li nga am, jàpp ne sa njàmbaar moo tax nga am lii, wala sa compétence moo tax nga am, waaye da ngay jàpp ne suñ borom ci ak mbaaxam moo la ko jox, waaye compétence boo mën a am wala góorgóorlu gooy def, am na ñu koy def te joxu leen. Mu ne laa tafraxan bi sababil mawjudi minha wala taxzan ala al mafqudi. Li nga xam ne moom nga ñàkk tamit, nga xam ne bu gënoon ci yow suñ borom jox la ko, waaye daa gënul ci yow, ndaxte bariwaa na lu nit di dabu te bu ko amee du ko jariñoo. Kon moo tax li la suñ borom xañ, boo xamee sa diggante sa borom, da nga ko ci sant te xam ne dafa gënul ci yow. Asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, comme ni ko suñ borom waxee. Ni ko noonu sëriñ bi bu weesoo li nga xam ne moom la wax ci sàkkalule wala liggéey boobu tamit, daf daan bàyyiloo xel taalibe yi bu ñu kër këree nag fexe ba liggéey ba amee ca dara loo xam ne lu lew la, ndaxte nit ki mën ngaa kër kër yi ba fexe ba liggéey bi ngay def mu dëppoo ko lu charia bëgg, waaye ginnaaw boo ci amee dara nga dugalaat ko foo xam ne ay bàkkaar dala cay fekkaat. Waaye loolu tamit sëriñ bi mu bind ko di ko moytandikuloo jullit ñi, rawatina taalibe yi. Mu ne moo tax mu ne wa in wajadtahu fala tudayyaa fa man yudayyih al xalaala duyaa. Mu ne boo kër këree nag ba am alal wala loo xam ne yaa ko moomal sa bopp, bu ko sànq di ko dugalaat foo xam ne du la jëriñ àdduna, du la jëriñ àllaaxira. Ni ko noonu sëriñ bi ci ak fonkam liggéey ak si bëgg ñëpp xam ne bépp liggéey boo xam ne charia daganal na ko rek, bépp jullit war na ko mën a def. Loolu daana tax daana fekk koo xam ne lii rek la ay maamam xamoon, mu def loo ko leneen lu wuteeg moom. Fekk koo xam ne tamit lii rek la ay maamam xamoon, mu def ko leneen, mu def loo ko leneen. Loolu li mu jubloon mooy nit ñi gëm-gëm bi ñu amoon ci jamono jooju, jàpp ne ñii ñoo war a liggéey lii, ñii war a liggéey, ñoo liggéey moom bépp bu ci charia daganal rek, doomu aadama yëpp war nañ ko mën a def, te mën nga see jaare am lu lew loolu nga xam ne moom ngay dunde. Waaw, ak kon daal suñu ceerno.
Jërëjëf sëriñ bi ci leeral googu. Mu mel ni it li mu leeral ci li nga xam ne sëriñ bi wax na ko ci liggéey. Sëriñ bi dafa mel ni fàggu lu lew ak lekk lu lew da ko ñor lool, ba nga xam ne mboolem ay mbindam nga ciy fekk mu bari lool. Li ci sëñ bi sax daanaka da koo tënk, waaye lu bari loo xam ni wax na ko ci àgg sax ci wax ni ko sëñ bi waxee léegi, bu lu lënt sax bu ko jegee, waxuma laa nag lu xaram. Am ni wax na ni jëfandikoo lu lënt sax da lay yóbbu ci def lu xaram. Kon rawat na nag booy lekk lu xaram sax da lay yóbbu ci doo mën a jaamu Yàlla, wala sax soo dee jaamu Yàlla sax Dana la jafe lool, te boo demee ba def ko it daanaka du la jariñ dara. Loolu it di lu mat a bàyyi xel ak soññee gi nga xam ne sëriñ bi soññee na ko, ni mu ko waxee, ñoo xam ne dañoo jàppoon ni dëddu àdduna di jaamu Yàlla mooy li nga xam ni maanaam boo ko xasee, boo ko dee def, mën ngaa bàyyi liggéey. Sëñ bi gis ni déggin woowu mu soppi ko, andi ko ci nit ki bu fekkee day jaamu Yàlla, war naa mën a liggéey liggéey boo xam ni sariya nangu na ko. Te loolu it ni ko sëñ bi leerale ci biir, koo xam ni day liggéey boole ko ne ko sariya digle, boole ko jaamu Yàlla, bu dee dundal kiy liggéey képp, ki nga xam ni day jaamu Yàlla képp, bu kooku boole di ko dundal, kooku moo ko gën. Ndax loolu sax daan bari na ci ay nettali yu ñu koy nettali lu mu xewoon ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo koo xam ne daa dëkkoon ci jàkka ji jaamu Yàlla, yonente bi laajte kan moo koy dundal, ñu wax ko ko, mu ni moo ko gën. Kon loolu day firndeel ni liggéey mënta ñàkk ci nit ki. Dafa mel ni waxtu bi daa xat, waaye war sëriñ bi sax waroon na indiwaat beneen tomb boo xam ne bu am solo la, mooy yonent yi yenn ci métier yi nga xam ni moom lañ amoon te ku ne xam ko, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku ne xam na ni am na, amoon na ay métiers yu bari yoo xam ne def na ko, yoo xam ni sariya wa day wane ni nit ki kon wërta xeeb benn métier. Te ñu bari ci yonent yi it dañoo amoon ay métiers yoo xam ne dañ ko daan def. Kon it xam naa ponk bi nga xam moom la ñuy jeexale, muy tomb bi ñuy jeexale, mooy ginnaaw bi nga xamee ni sëriñ bi digle na liggéey boobu, soppi déggin woowu nga xam ni ñoom jamonoon teloon amoon nañ ko, ak lim ci soññee ak lim ci wax, gannaaw bu ko murid yi jëfandikoo, yenn ci nga xam ne mën nañ koo gis mu jural ñu ko, te jàpp naa ne bu ci àdduna bépp royoon, tàmbalee ko fii ci suñu réew ba ci Afrique, danañ mën a avancer, danañ mën a jëm ca kanam. Yooyu lan lañ ci mën a seetlu?
Waaw, kon jërëjëf sëñ Thierno ci laaj bu am solo boobu. Comme li nga wax ne maanaam ginnaaw bi nga xamee ne sëriñ bi yar na taalibe yu njëkk yi, ñi nga xam ne ñoo ñëw ginnaawam tamit, mu bindal leen ay mbind yu leer, bàyyi leen ko fi. Yenn yi tamit mu nekk ay wax yoo xam ne wala ay rëdd wala yu mu ci mën a doon loo xam ne day tax nit ki mën a àggale ay wax ci nit. Loolu gis nañ ne taalibe yi tamit ñu ngi ci góorgóor, ndaxte danañ gis ay, mën nañu wax atharul amal wa mazahiruhu inda al muridiya, ay njeexit yoo xam ne ak i manifestation yoo xam ne dañ koy gis ci yoon wi, loo xam ne day tegtale na sëriñ bi yaroon na mag ñi nga xam ne ñoo fi nekk, waaye ñi fi nekk tamit ñi ngi góorgóorlu ci njàngaleem sëriñ bi noonu ba tax ñu mën a def yoo xam ne liggéey boobu moo tax ñu mën ko. Ndaxte boo jàngatee même ci nekku sëriñ bi ba si suñ jamono tey yii, da nga gis ay projet wala loo xam ne lu am la sax ba noppi, ay réalisation yoo xam ne néewaana nga gis ko feneen te ab état doxalu ko, maanaam loo xam ne alalu waa réew mépp la ñu jël ko defar ko ca, waaye loo xam ne ay jullit ñu jàppante, ñu am pësteef ñoo dajaloo defar ko ci nekkuk sëriñ bi. Gis nañ ay réalisation lu mel ne jumaa jële nekk Jurbel, nga xam ne ca jamono jooja nga xam ne bañ koy defar dafa fekkoon ñu jóge ci ak crise mondiale, jóge ci guerre, te kenn ku ne xam ne ne guerre fu ñu ca jógee rek ñaare crise ay dugg. Kenn ku ne xam ne ne ginnaaw 14 18 lañ ko defar te yombul woon, waaye teewul taalibe yi jëfandikoo guñ jëfandikoo njàngaleem sëriñ bi ak bëgg guñ bëgg lu baax, loolee ci jamono joojee ñu defaroon ko. Ni ko noonu ci nekku sëriñ Modou Moustapha tamit, nga xam ne boo ñu jógewaat ci mu nekk ci jamono joo xam ne jamono jafe-jafe la tamit, waaye teewul gis nañ jumaa ji ñu tàmbali ko ca ak njëkk jumaa ji am raay bi nga xam ne moom lañ jëlee Jurbel indi ko ba Touba Mbàkke wala yooyu yëpp day tegtale maanaam pësteef ak Ak njàngale gu njàngaleem sëriñ bi jeexital ci taalibe yi, rawatina taalibe yu njëkk yi muy mag ñi. Te jamono booba ñu si bëri sax nekkuñu woon mag ñu tax ñuy wax. Ci suñ jamono jii lañ nekk ay ñu leen wax ay mag, waaye jamono jooja ñu si bëri ay ndaw la ñoom, mel ne ñun, nekk ci seen digg kàttan. Waaye teewut ñu jëfandikoo njàngaleem sëriñ bi, jaar ci, xam ne sëriñ bi lu mu jàngale rek ku ca jaar doo ñee kenn ci dara. Loolu teeloon nañ koo xam. Niki noonu tamit boo duggee ci jamono jii da nga gis ay réalisation wala ay projet yoo xam ne mi ngi fi yu rëy rëy, yoo xam ne état rek lañ baaxoo woon di gis mu koy defar, te yaa ngi gis yoon wi ñu koy defar. Loolu bëgg gu sëriñ bi bëggoon jullit ñëpp sax am, maanaam am autonomie ci wala maanaam moom seen bopp, lépp luñ bëgg ñu mën ko defar seen bopp. Dafa tërloon ay yoon yoo xam ne buñ ci jaaroon ba tey jafe-jafe yi ñuy dund, maanaam bu ci réew mi jaaroon ñëpp jaar ci ba léegi, wala Afrique sax, wala àdduna bi yëpp, jafe-jafe yi ñu dund ci yu bari. Ndax kenn ku ne xam ne sëñ moom bi mu fi nekkee fexe ni mu ko doon tërale mooy day mel ne bëgguloon a gis foo xam ne njariñ mën na faa jóge ci suuf ñu bàyyi ko noonu. Moo tax kenn ku ne xam ne da daan sanc ay daara di fa jàngale ak liggéey, te ñaar yi ak ku àgg fenn rek ci àdduna moo la fa àggale, muy xam-xam ak liggéey. Te yooyu sëriñ bi kenn ku ne xam naa waajaloon na ay daara, ñim yar tamit noonu yàkkali ko ci jamono ju yàgg. Am na ñoo xam ne defoon nañu ay étude, gis ay dëkk yu bari yoo xam ne ci jamono jooja maanaam sëriñ bi moo ko sanc wala ñi nga xam ne ñooy mag ñi, ngir rek liggéey ak jaamu Yàlla. Te loolu ba tey ak kilifa yi tamit ñu ngi koy bàyyi xel, di ca nekk, di ca góorgóorlu. Waaye loolu bu ci ñëpp jaaroon, muy ci réew mi ak ci bitim réew, kon jafe-jafe ak crise alimentaire yi ñuy wax ak yooyu yëpp mën naa dem ba dañ. Ndaxte li ko fiy jële mooy liggéey rek, waaye du ay wax, waaye liggéey, jëfandikoo suuf si, fexe tamit jàng, am xam-xam, ndaxte xam-xam buñ ko waxee, bépp xam-xam boo xam ne dina jariñ nit ki àdduna ak àllaaxira rek, xam-xam boobu baax na, te bu ci nit ki jaaree mën na koo yóbbu fu kawe. Kon daal suñ Cerno, xam naa waxtu wi ñu
Kàddu yi tàggatoo.
Waaw, kon de xanaa ñu ngi gërëm, ñu ngi lay gërëm yow, di gërëm waa Bichri TV ak personnel bi fi liggéey lépp, te di leen ñaanal ak comme ni ma ko waxee woon ci tàmbali ba rek, liggéey la sëriñ bi ngeen def, suñu borom defal leen ci ak sellal, ixlaas, te sëriñ bi nangul leen ko, te fu ngeen ci bëgg a àgg rek suñu borom yombalal leen ko. Loolu daal xanaa la ñuy tëj rek. Allahumma ja'alna min alladina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërëjëf, jërëjëf sëriñ bi, jërëjëf Mbacke. Ñu gën a amaat mbégte rek ci waxtaan bu rafet bi nga xam ne def nga ko fi ak leeral gi ci, te lépp tegu rek ci alquran ak sunna ak njàngaleem sëriñ bi. Loolu it di lu am solo, ndax liggéey daal mbokk yi mi ngi noonu, mënta ñàkk, mooy li nga xam ne daal mënta ñàkk. Gis ngeen li ci ni ko lislaam gisee ak fi mu ko teg ak dayo bi mu ko jox alquran ak li ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ak ni ko sëriñ bi jëfandikoo ba tey ku ne gis lim jural mboolem waa kër sëriñ bi. Loolu it lu am solo la. Kon li ñu war a def daal saa yu nekk mooy gën a takku, gën a takku gannaaw ak xam, ñu jéem a liggéey. Waaw, kenn ku ne def li ñi war a yar yar, ñu war a jàng-jàng. Su boobaa gannaaw loolu ñu takku liggéey. Kon lépp loo xam ne lu nit lu suñ borom di joxe la, dinañu ko jox incha allah, te mooy ñu jëfandikoo suuf si ni ko sëñ bi waxee. Kon xam naa ñu ngi lay gërëm bu baax sëriñ bi ci jàppandi gi nga jàppandi ba ànd ak ñun ci ñëw ñu ñëw fi, ci woyof gi nga am ak féex gi ngir mën a ànd ak ñun jotaay bi. Loolu yi ñu ngi la ciy ñaanal bu baax, sunu borom gën laa dëgëral, gën laa kàttanal, Ba li nga yéene liggéeyal lislaam, rawatina sëriñ bi, nga àggale ko fu kawe sa njort te nga ànd ko ak noonu. Kon xam naa mbokk yi leen jox dëgg daje, di gërëm it bala ñoo tàggatoo, di gërëm caméraman bi nga xam ni moom moo baaxoo ànd ak ñun, muy sëñ Mor, di gërëm sëñ Njaga mi nga xam ni saa yu nekk moom mooy defar vidéo yi ba mu jaar yoon ngeen mën koo seetaan. Kon ñu ngi leen jox dëgg incha allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
وسرت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله كل مولد الصفي. وسرت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله كل مولد الصفي. وسرت برب العرش ذي الجود والعفو